Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Valeur yooyu nga xam ni mooy ndono gi nga xam ne dañ ko donne ci suñuy maamaat, suñuy maam ba ci suñuy baay, mu ak ci suñuy loxo, ñu war koo sàmm, mooy ay jikko, ay melokaan, ay wax ak i jëf. Ñu war cee xar suñu tànk tubéy, sàmm ko suñu kéemte lay kàttan. Man nag fi ma toll léegi daanaka mooy xol bu jeex akuk jaaxle, ba daanaka da ngay am pas-pasu sax bëgg a toog jàpp sa njàmbur. Loolu nag maa ngi ciy muslu ci seytaane, ndax baraana loo xam ne lii nit dana fa toll ci façon boobu, seytaane mooy nekk ci sa xol di ko bëgg lëmbaaje. Ma koy jéggalu itam suñu boroom, ndax ab jaam bu demee ba yàgg muy bëgg a weddi boroomam ci façon boobu, ndax loolu mooy xëy na manqué doomu aadama ak matadeem ba tax ngay tas sa yaakaaru bopp. Te nag réew mi ñu nekk moom, ku fi toll dañ la ko def ci seen façon ak seeni jëf. Ndax nag réew moo xam ne dañuy théâtre rek, théâtre dong la ñu nekkee, te yow bugguloo bokk ca théâtre ba di jouer benn rôle. Réewum naxante, réewum tàppante ginnaaw, réewum raayante, réewum rakkalante, kenn du ñemee wax sa moroom dëgg. Ku fa nekk te am looy bañ tuuti, da nga am lu la soof. La ngay bëgg mooy génn réew ma sax, boo moytuwul wuti feneen foo yaakaar ne xëy na mooy tane. Ndax ay nit ñu wootewul diine, wootewuñu ngor, lu ñu def nga mën koo muñ. Waaye ay nit ñuy woote diine di woote ngor, da ngay dem ba mujj yow da ngay jaaxle. Wala boog nga ne: "Ah, xaaral man ma def li gën a yomb, toog sama biir kër, jàpp sama njàmbur, def sama liggéey te noppi." Loolu boo moytul foofu ngay mujj toll. Ndax nag ñi ëpp ci réew mi am nay benn benn, ñaar ñaar, wala sax maa ne fukki fukki junni yu baree bare. Ndax ñi baax ci réew mi ba tey mi ngi am. Waaye nag ñi ci ëpp daanaka boo ko seetee, li ngay xeex, même ña lay wax naan la waaw góor sax, ñooy dem jiitu ca xeex booba di ko mel na ku koy yàq. Ndax nag yu bon yi ngay dénoncé, yu bon yi nga xam ni moom ngay taxaw pour mu deñ, da ngay gis soo demoon ci internet tey, masalan réseaux sociaux yi, vidéo yi nga xam ne ñooy vidéo yi ngay taxaw di ko combattre, 400, 500 000 vues nga ciy gis. Ah, xaw ma dañ kumpa tax mu àgg foofu, xaw ma nag nit ñi ñoo ci adhéré ba nga xam ne yow dootuloo am sax cawarteg xaaral lii may défendre, waaye teemaa bàyyi benn yoon. Yàlla na nu Yàlla kàttanal, Yàlla na nu Yàlla dàqal seytaane, musal ñu ci naw suñu jëf, musal nu ci tàbbi ci pexem seytaane ba tax ñoo yonjox wala ñu deltu ginnaaw. Li tax ñuy wax tey ji nag, mbokk yi, benn waay la joo xam ne ji, jenn waay la joo xam ne ji dañoo gis mu dugal vidéo ci fan yële ca ginnaaw, vidéo son, di ca wax ne moom kat benn kilifa gu nekk ci réew mi moo nangu soxnaam, mu yàq ko lu mel na xeme, amul benn kàddu gu ñaaw gu mu tegul ci deram. Ndax li gën a tuuti mooy njaaloo jiiñ na ko ko, nangu soxnaam jiiñ na ko ko, jaay doole jiiñ na ko, lu ne jiiñ na ko ko. Ñi nga xam ne ñoo seetaanoon vidéo bi ci jamono boobu, bari na ci ñoo xam ne ñi seen xol lokki na ca loola, am ñu mu metti, am ñu ko ñeewante, am ñu ko yërëm. Man de ba ma ko séenee fa saasi, ñi ma yónnee vidéo bi, ñoom ñi ko partagé ak man xam nañu li may wax, ñu ngi may dégg. Fa saasa dama leen di wax ne man ku waye di laa gis, ku yemba di laa gis, ku manqué laa gis, ku ñàkkal boppam fulla ak fayda. Ndax nag boo àggee ba ci di nettali naan sa soxna am na ak moom rapport sexuel, ñu ne déete waay nga ne ci sama biir saal, yow xam nga say wax jaruta wax. Nga xam ni comportement boobu mu am, man comportement yooyu laa ci gis, mooy ku wayadi. Jigéen joo xam ne nee nga ba mu demee dem bu njëkk ba, kon demaat na, demaat na, ñàkkul ay yoon. Won na la ne kon kooku moom bëggatu la. Nga ne dalaa jënde alal, dalaa jënde ab juddu, wala dalaa jënde lu mu mën a doon. Kon jotoon na yow ci Nga muñ ko moom jigéen jooju, won ko ginnaaw, fàtte ko te duuti geneen. Ndax nag ku yàq sa àddina, ku ko gën a nga ca wet ga te yëgoo ko. Muñoon ko moo gënoon def sa vidéo di wax, di ñaxtu, di wuññi sa sutura, wuññi sa suturay doom, wuññi sa suturay njaboot, di ñiiñ ñiiñi mel na xale bu ñu nangu tàngolam tàngalam. Te loolu nga doon def faju ko, du ko faj mukk. Ndax jigéen joojo moom, ba mu tàbbee ci yeneen i loxo, nga xam ni ñàkk nga ko, da nga ko doon da doon fay ak a ñaxtu, ngay sàggan ba mu génn ci sa loxo, te loxo ya mu dugg, boo moytul moo ko gënal sa yos. Da ngaa waroon a am ngor gu tol na muñ te noppi te féeteeg Yàlla. Loolu yëpp metteegul woon. Li metti, ñu teg ci ay fan, waa jooju génnaat, nee na day tuub, nee na day tuub, nee na moom tooñ na nangam nangam. Tooñ gu xaraam nga def, parce que yow ba ngay wax kon gëmoo woon loolu nga doon teg ci deru kooku ngay wax. Kooku mu doon wax naan dafa def lu xaraam, dafa def lu rëy, dafa def lu bon, dafa def lu ñaaw. Moom ba mu koy tuddaat, jëmm ju tedd la ko tuddee, jëmm ju tedd. Waaw, bii tanaaqut, bii wuute, bii safaanoo ay wax, bii safaanoo ay wax, fan lañ koy mën a féetale? Nga ne moom sa baay la, sa sëriñ la, sa maam la. Xanaa loolu bi ngay def vidéo bu njëkk bi kon xamuloo ko woon? Xanaa xamuloo woon kon cër boobu ngeen seq yépp ba nga woon ko wormaaloon, nga ñàkke ko xorma, xas ko, ŋàññi ko, tilimal ko, jiiñ ko lu bon lu nekk, wëlbati ko tuddeewaat ko jëmm ju tedd. Nga ne nit ñi ñoo ko dégge neneen. Déedéet, nit ñi kat ni nga ko waxee dong lañ ko déggee. Sa wax ji moom léeboo ko, lippoonoo ko, liyaaruloo ko. Nga ne bàkkaar lu mu rëy rëy rëy, jéggal ëpp ko daraja. Déedéet, du ci anam boobu. Ndax su bàkkaar bi dañee, kooku sa digganteeg sa boroom la. Ki nga tooñ tamit, bu fekkee ne moom baal na la, sa digganteeg sa boroom la, sa digganteeg moom la. Waaye jom ji nga xam ni moom nga ñàkk, ba nga xam ni jural sa bopp gàcce, jural sa bopp say bokk ay gàcce, jural say doom woy wu ñaaw ëllëg, loolu du fayati moom. Saw ay diggante ki nga xas mën na jeex, mu jéggal la. Borom bi tabaraka wa taala tamit mën na la jéggal, kooku tamit beneen la. Waaye yow sa njaboot gi nga yàq seen der, loolu dootul fayati mukk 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 ilaa yawmil baasi. Mi ngi ci internet bi, du fi jóg. Ba nga xamee ne da ngay dem ba yàgg ngay jéggalu, wala boog dafa am ñoo xam ne bu ñu forcé damm sa loxo nga dem jéggalu, wala bu ñu la bunt xataalee wala ñu xoqatal la nga jéggalu, da ngaa waroon a téye saw làmmiñ. Loolu moo gënoon, loolu moo gënoon. Nga ne nit ñi buñ ko partagé, bañ a partagé, yow yaa ko partagé. Kon nag nekk fi naan nit ñi buñ ko partagé nañ ko fi dama ne ba nga xamee ne lu bon wesaare ko moo gën a wesaare lu baax a ko gën, daañ la wesaareel sa bu ñaareel bii di jéggale bi, parce que moom internet noonu lay doxee. Waaye bu bon baa ngi fit moom tom di xaar, du fi jóge mukk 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 mukk. Waa mbokk yi, est-ce que yaakaar ngeen ne ñun suñu réew mi nii la ñu war a doxee tey jii, ci réew moo xam ne mii dañu ni ay nit dañuy jóg di woote woo lu ne? Moom nee na Bilaal la ci jàkk, kon mooy noddukat, darajay Bilaal la am. Nee na jàngalekat la ci benn école, kon moom yor na ba tey daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na conférencier la, da daan waxtaan bërëb nangam. Xanaa dorénavant fii ñu tàmbalee, réew mii de moom waratuñ koo baasal wala ñu koy géewal muy waxati. Yaakaar naa loolu su dee nit ñi am nañu fulla ak fayda. Ndax ñun nag kon dañuy jël lu mel nii di ko donale suñuy doom ëllëg, te suñuy baay ak suñuy maam, suñuy maamaat donale ñu jom, ngor, sutura, yar, teggin, fulla, fayda. Ba pare lislaam dikk nag rafetal loolu yépp, yokk ko ba mu yokku. Est-ce que ñun dañoo war a donaleñ suñuy doom lu mel na lii waa ji def te mu bari ci réew mi lool nag? Altine nga wax giraawaal yi, wala talaata nga wax musiba naarulaay, àllarba nga def musiba mu rëy rëy rëy, alxamis nga taxaw di jéggalu naan xaw ma woon, maa ngi tuub, maa ngi ma ne lii est-ce que dañ koy bàyyi leeg suñuy doom su ëllëgee ñu dese ko ñoom? Bokk yi, foofu mooy laaj bi. Bu ko defee nag ñu xoolaat bu baax lii nag, ndax lu ñu war a mën a wéyal la ci suñu réew, wala ñun dañoo war a jot sëkk nag ñu soppaliku nag, dellu ci suñu borom tabaraka wa taala ak jikko yi nga xam ni moom la maam yeeg baay yeeg maamaat yi donn ci seeni maam, l'islam dikk couleur ko ba mu gën a rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.